Bu ci yokkee ñetti fan nag te taxul deret ja jeex, day jàpp ne kon jàngoro la, daal di sangu, bu mu ko yàqal julli mbaa woor mbaa jotee ka muy seel bu ko soobee. Bu fekkoon ne daraan def bu ko gisee mu doon ñeenti fan, bi yoon mu am ñeenti fan te matut, kon na wóorlu yokk ci ba tey ñetti fan muy juróom-ñaar. Su juróom-ñaar ña matee nag bu jeexutit na jàpp ne jàngoro la, daal di sangu di jullee ko woor ak a def yépp. Bu dee koo xam ne nag léeg-léeg mu gis ko mu doon nangami fan, léeg-léeg mu gis ko mu doon nangami fan, nga xam ne daal day ëppaate, ni ki mu gis ko bi yoon mu nekk ñett, gisaat ko mu nekk ñeent, gisaat ko mu nekk juróom, kon lim bëgg na bari lay jàppe muy aadaam. Bu gisee deret di séentu kon juróom ba xam ndax moo gën a bari ñett ak ñeent. Bu amee juróom tam jeex baax na, su amee juróom ci deret ji jeexut mu yokk ci ñetti fan mu juróom-ñett. Su juróom-ñetti fan yi matee nag te teexul deret ji génn, mu jàpp ne jàngoro la, daal di sangu di jullee ko woor ak a def yépp. Waaye nag moom itam lu yàgg-yàgg mënta weesu 15 fan. Koo xam ne moom gis na ko gisati ko, na ko wóor ne deretam jooju moom mënta weesu 15 fan. Su fekkee dafa aadawoo su masaa gis deret day am 15 fan, bi yoon su amee 15 fan te jeexut it du ci yokk dara dara, day daal di sangu rek di jullee ko woor ak a joteeg borom këram bu ko soobee, ndax dañuy jàpp ne jàngoro rek la. Su fekkee daana am 14 fan bi yoon nag mu am ko te jeexut, kon benn fan la ci yokk mu yem ci 15. Su fekkee daana am 13 fan bi yoon mu am ko te jeexut, kon da ci yokk ñaari fan mu yem ci 15. Kon daal ki nga xam ne gis na deret gisati ko gisati ko, loolu mooy àtteem. Walil xaamili gën jaa yàggam ñeel aji ëmb ba'da talaatati ashhurin ci gannaaw yetti weer, 15 mooy 15 yow man ci ay fan, wa naxwuha ak lu mel ni moom. Wa ba'da sittati ashhurin gannaaw juróom benn weer, xishroona mooy 20, wa naxwuha ak lu mel ne moom. Li ci ëpp moom ku ëmb du gis baax, ndax gis baax sax dañ koo def muy tegtalu ñàkk ëmb, waaye nag mën naa am mu ëmb ba noppi gis ko. Dañuy seet nag bu fekkee moom mi ëmb ba muy gis deret jooju fekk na mu am yetti weer, la ca dale ba muy àgg ci juróom benn weer, su fi gisee deret mën naa àgg ci 15 fan ba ci 20. Su fekkee nag gannaaw ba mu amee juróom benn weer la door a gis deret ja fekk mu ëmb, kon mën naa am 20 fan ba ci fanweer muy weeru mat sëkk. Li ñu waxut nag mooy bu fekkee dafa ëmb ba noppi gis deret ji te àggagul ci yetti weer. Wax ji gën a wóor mooy day seet rek na aadaam daan toll, maanaam bu masaa gis deret na deretam daan toll ba tey say boo mu jàpp ko, bu ci àggee te jeex baax na, bu amee diir booba te jeexut mu yokk ca ñetti fan, bu ñetti fan ña matee te deret ji jeexut it mu jàpp ne jàngoro la, daldi sangu di jullee ko woor, sañu joteeg borom këram bu ko soobee. Kon wax na ñett ñépp, ki nga xam ne bii yoon la njëkk a gis deret, ak ki nga xam ne gis na ko gisati ko, ak ki nga xam ne daa ëmb ba noppi nag far ko gis.
Fa inin qataxa ndem dog na addamu deret ja laf faqat kon mu tàppe ayyaamahu ay fanam xataa tukk bi la ba muy matal aadataxa baaxam ba. Su fekkee ne moom jigéen ji ni ko deret ji dikkale dafa maasiwut, tey da koy gis, bu ëllëgee du ko gis, tey mu gis ko ëllëg du ko gis, kon day wàññi fan yi nga xam ne ca la koy gis. Kenn ku ne nag day topp àtteem. Bu dee ki nga xam ne noonu la ko deret ji def di ñëw ko génnal, day koo xam ne bii yoon lañu ko gis deret, dañoo waxoon lu yàgg-yàgg mën naa dem ba 15 fan waaye du ko ëpp. Kon nag day wàññi bis yi nga xam ne ca la deret ji ñëwee ci moom te bañ a wàññiwaale bis yi nga xam ne du ñëw ci moom ba keroog yi mat 15 mbaa mu jeex. Su matee 15 moom te jeexut it mu jàpp ne jàngoro la, daal di sangu di jullee ko woor ak def yëpp. Bu dekk nga xam ne gis na deret gisati ko, ñu wax ko ne ko toppal sa baax, maanaam fan ya nga daa am jeexal ba tey topp ko tey ba xam dana jeexam déet, te deretam di dikkee nii nga xam ne tey mu ñëw ëllëg mu bañ a ñëw, kon day wàññi rek fan yi nga xam ne ca la deret ji ñëw ba mu toll ne na aadaam daan toll. Su ca tolloo jeex baax na, bu ca tolloo jeexut mu yokk ci 3 fan, te bu 3 fan yi jàllee te jeexut it mu jàpp ne rek jàngoro la. Bu dee ku ëmb kii noonu la, bu ëmbee ba noppi di gis deret te gis ga maasiwut tey mu ñëw ëllëg mu bañ ñëw, day wàññi rek fan yi nga xam ne ca la deret yi ñëwee te topp nañ ko waxan léegi. Àtte woon nanu bu gisee deret ca ba mu ëmbee gannaaw bu mu amee 3 weer ak gannaaw 6 weer ba mu amee doom, ak bu ëmbee gis deret ji te amagul 3 weer. Li mata xam foofu nag mooy fan yi nga xam ne du ca gis deret day jàppe boppam ku laab, daldi sangu di jullee ko woor. Fan yam koy dikkal nag mu jàppe boppam ku amee baax, nga xam ne dana araam ci moom mu julli mbaa mu woor mbaa mu jotee ka muy seel. Wala yaxillu du dagan lil xaaidi ñel aji mbërëg salaatun julli, wala sawmun du caageenu koor, wala tawaafun du caageenu wër kaaba, wala mushafun du caageenu laal ab kaamil, wala duxoolu masjidin du caageenu dugg jàkka. Waxalayha war na ko it qadaa'u sawmi fay koor ga duuna salaati ci ludul julli ga. Wa qiraatuha ak jàngam alquran it jaa'isatun aji dagan la. Jigéen bu gisee baax ak bu gisee deret wasin ñoo ci yemoo, araam na ci moom mu julli, araam na ci moom mu woor, araam na ci moom mu wër kaaba, araam na ci moom mu laal ab kaamil, araam na ci moom mu dugg jàkka. Su ko defee nag julli ga moom du ko fay, waaye koor gi nag moom dañ koo digal ndigal lu yees ci faaw rek na fay koor ga. Julli lañ dul fay, waaye koor moom des na ko fay. Ku amee baax nag dana saña tari alquran, laal kaamil ba ci boppam la dul sañ, waaye dana mën. Wala yaxillu du dagan li zawjiha ñeel jëkkëram ja farjuha payam ma muy sawukaayam ba, wala maa du caagéen la nga xam ne bay na surratiha nekk na diggante jumba xam ba warukku batiha ak bati woomam ba xataa taxata si la mbate mu sangoo. Jigéen nag su xasee amee deret jooju dañuy aay jëkkëram mu joteeg moom ci sawukaay. Na jëkkër ji ormaal la tàmbalee jumbax ba ci bëtiwoom, lu bokkut ak loolu nag ci yaramam jëkkëram mën na caa laalanteeg moom, waaye daal na ormaal tàmbalee jumbax ba ci bëtiwoom ba deret ji jeex ba mu sangu. Wax ne ni sax jëmmi jote gi ci boppam ci sawukaay la ñuy bañ, waaye dañuy bañ buñ ko yaatalee ci mu laal diggante jumbax ak bëtiwoom far loolu ñoddi ko ba mu joteeg moom ci sawukaay te ñu aaye ko ko. Kon nag ñoom ñaar ñi sëy, bu jigéen ja tolloo ci gis deret buñ day tëdd daal Na jigéen ji takk li tàmbalee jumbaxam ba ci bëtiwoomam ba mu dëgër. Lu bokkut ak loola rek ku ne ci ñoom ñaar mën na caa laalanteeg moroomam. Faslun li ab dog la fi nifaasi ci dereti wasin. Dereti wasin mooy deret joo xam ne am dooma ko waral, maanaam am dooma tax muy génn. Wan nifaasu dereti wasin kal xaydi mi ngi mel ne dereti mbërëg fii man xii ci ak tereem. Maanaam dereti wasin mook dereti mbërëg ñoo bokk lu ñuy aaye. Dañoo waxoon ne jigéen bu gisee dereti mbërëg muy reegal araam na ci moom mu julli mbaa mu woor mbaa mu wër kaaba mbaa mu laalub kaamil mbaa mu dugg jàkka. Léegi nag ba tey su amee dereti wasin dañ koy aaye yooyu yëpp yëpp. Wa aksaruhu gën jaa yàggam sittoona moo 60 yow man ci ay fan. Gën jaa yàggi dereti wasin moom mooy rekk 60 fan. Mën naa gàtt nag ni ki mu am doom deret ji sotti ko rek dal di jeex fa saasa, waaye nag mën naa ami fan yi fan ba àgg ci 60 fan. Su amee 60 fan te jeexul nag na xam ne kon jàngoro la, ko defee muy sangu di jullee ko woor ak a joteeg ka muy séyal bu ko soobee. Fa isan xataxa ndeem dog na addamu deret ja xablaxaa ci ak jëkkam walaw fi yawmil wilaadati doonte ci bisub jurga la, ixtasalat mu sangu wa sallat te mu julli. Fa isa xaawadaxaa ndéem delsi na ci moom addamu deret ja, kon ñu seet fa in kaana ndéem nekk na baynahuma seen diggante 15 15 yow man ci ay fan, fa ak saru topp lu ko ëpp, kaana ko nekk attaani aji ñaareel ja xaydan di mbërëk. Wa illaa ndéem matu ko dumma kon tàppeef ko muy kon booleef ko ilal awwali jëm ci aji jëkk ja, wa kaana te mu nekk min tamaamin nifaasi di bokk ci matuk wasin wa. Kon nag jigéen ji bu amee doom gis deret, saa yu deret ja jeexee rek na daldi sangu tàmbalee jullee ka woor. Su defee ne jeex na ba mu sangu tàmbalee jullee ka woor nag deret ja dellusiwaat, dañuy seet ba xam fam jeexe woon ak ba mu dellusee diggante ba ñaata fan la. Su fekkee diggante ba mat na 15 fan mbaa mu ëpp ko, dañuy jàpp ne deret wasin ja moom fooxee mu yemoon rek la yemoon. Deret ji ko feeñu léegi mbërëg la, maanaam reegal la, bokkul ca dereti wasin wa. Su fekkee nag fa mu jeexe woon ak fa mu dellusee diggante bi matut 15 fan, dañuy jàpp ne kon dereti wasin wa moo matutoon, daldi jël deret ji nga xam ne moo tàmbalee feeñ boole ko ca jooja, topp ko nag ba mu war a jeex jeex. Li mata xam foofu nag mooy ku bëgg a fase soxnaam da koy teeylu ba wóorlu ne moom mi ci laab la tollu, ndax dañoo araamal fase jigéen te fekk mu toll ci gis deret. Bu dee ci yoon faaw dañ koy forcer ci mu fayli ko téye ko ba mu laab. Bu fekkee nag day fase moo xam ne kenn mënu koo fayli, maanaam kenn mënu koo jëlaat, ni ki day ñetteelu fase, ñu xam ne kon mëneesu ci dara. Waaye daal ku bëgg a bàyyi soxnaam rek na ko teelu bu wóor ko ne fii mu nekk ci laab la tollu. La ci gën sax mooy mu wóor ko ne bi mu laabeek léegi jotewu ca ak moom dara dara. Faslun li ab dog la fii bayaanil awqaati ci biral waxtuy julli yi, maanaam ci leeral waxtuy julli yi. Al waqtu waxtu wa al muxtaaru wadi wañu tànn li zuhri ñeel tisbaar min zawali shamsi mi ngi tàmbalee ci rëccug jant ila aaxiril qaamati ba ca mujjug taxawaay ba. Dafa Tàmbalee tisbaar. Julli gu ne nag ci yoonu al imaamu Malik dañ koy sàkkal yaari waxtu. Xaaj bu njëkk bi moo tudd muxtaar, xaaju ñaareel bi tudd daroor yi. Muxtaar muy xaaj bu njëkk bi nag su fekkee amoo benn ngànt war nga caa julli balaa jeex. Soo yeexee julli ba muxtaar ma jàll te julli woo rek ci sa coobare da nga yenu bàkkaar bu rëy rëy. Soo amee ngànt nag ba tax nga julli ca daroor yi moom doo am bàkkaar. Tisbaar nag kon day njëkk wax muxtaaram mi ngi tàmbalee ci bu jant bi rëccee bàyyi ko ci digg asamaan. Jant bu rëcc bi am na nuñ koy xàmmee, mooy bu jant bi fenkee dangay gis jëmm ju ne am takk ndeer te takk ndeer bi féete soowu. Takk ndeer boobu nag lu jant bi gën di yëkkatiku rek mu gën di wàññiku moom takk ndeer boobu. Su jant bi demee dem ba nekk digg asamaan nag takk ndeer bi wàññikoom googee fa lay yem, du wàññikoo te def tekk. Yooyu jamono jant bi nekk na digg asamaan. Bi jant bi rëccee bàyyi ko foofa nag la ker gi yokku nag ba noppi jëlër bi ko nag di yokku ndànk-ndànk. Foofee jant bi bàyyi ko digg asamaan nag jëm sowu ba nga xam ne fa lay sowe, ker gi itam di tàmbalee yokku nag, foofu la muxtaarum tisbaar jote. Li ci ëpp nag bu jant bi rëccee dotee jëm ji dese as keppaar, maanaam nag ci ay béréb yu néew ak ay fan yu néew bu jant bi rëccee keppaar ga jeex tàkk-tàkk, waaye li ci ëpp rek moom du jeex tàkk-tàkk, day des, léeg-léeg mu des lu bari, léeg-léeg mu des lu néew, ci ni béréb yi wuutee ak ni waxtu yi wuutee. Léegi nag bu ñu nee jant bi bàyyi ko digg asamaan, ker gi tàmbali naa yokku ba tisbaar jot na, foofa la muxtaarum tisbaar tàmbalee dema dem nag ba jëmm ju ne boo natteeb takk ndeeram mu tolloog moom. Doomi aadama nag mën nañ ne kenn ku ne bu nattee xasabam ñeenti yoon mooy tolloog guddaayu jëmmam. Ba tey ndëggoom bu ko nattee juróom-ñaari ndëggu ba tey mooy tolloog jëmmam. Da ngay natt guddaayu takk ndeer ba bu tolloo ne boroom takk ndeer ba rek te boolewoo ca na ker ga tollu woon ba tisbaar jot, kon bu takk ndeer ba tolloog boroom rek xamal ne muxtaarum tisbaar foofa la yam, muxtaarum takkusaan nag tàmbalee foofa. Daañu wax nag lan mooy daroor yu tisbaar. Wal muxtaaru muxtaar lil xasri ñeel takkusaan minal xaamati mi ngi tàmbalee ci taxawaay ba ilal isfiraari ba ca gel ga. Gel mooy roos xaw a xonk. Fi nga xam ne fi la muxtaarum tisbaar yam te moo di bu takk ndeer guddee ne boroom, foofa la muxtaarum takkusaan tàmbalee. Dana dema dem nag ba jant bi di bëgg a so, nga xam naaj wi na mu weexe woon ci digg bëccëg weexeetu ni léegi, boo xool naaj wi day xaw a xong li ñuy wax rose. Ma isfiraar foofu la muxtaarum takkusaan yem. Wa darooriyuhuma seen daroor yi ñoom ñaar ilal xoroo bi jëm na ca soxuk jant ba. Tisbaar ak takkusaan ñooy ànd ci daroor yi ba jant bi so, waaye danga koy teqale kenn ku ne fa nga waxam ne fa la muxtaaram yem, la fa dale ba jant bi so ci daroor yoom la bokk. Kon xam nga tisbaar moom daroor yoom dana gudd lool, ndax boo seetloo léppi muxtaarum takkusaan mi ngi bokk ci daroor yu tisbaar, ndax fa muxtaarum tisbaar yem fa la muxtaarum takkusaan moom dale, te kenn ku ne ba muxtaaram yem rek ba jant ba so ngi bokk ci daroor yoom. Kon da ngay wax ne daroor yu tisbaar mi ngi tàmbalee ci Ba takk ndeer ba guddee ne boroom ba jant bi so muy daroor yoom. Bu dee takkusaan nag daroor yoom tàmbalee ci bi naaj wi demee ba xaw a xong nga xam ne weexatul na weexe woon ci bëccëg ba, la fa dale ba jant bi so mooy daroor yoom. Teewul nag dañuy wax ne buñ demee ba jant bi bëgg a so nga xam ne genn julli moo ci xaj, dañ koy moomale julli gi mujj muy takkusaan te bàyyi tisbaar. Wal muxtaaru muxtaar ma lil maxribi ñeel timis qadru ma mooy kem la nga xam ne tusalla def na ko mën a julli fii ci moom ba'da shurutiha ci gannaaw ay sartam. Timis nag moom dañuy wax ne muxtaaram dafa gàtt. Bu jant bi sooyee bañ ca tegee diir boo xam ne mënees na fee laab, sol fi ay yére, jublu xibla, noddu liqaam, julli ñetti rakk rek, foofa la muxtaarum timis yam. Waaye nag ni gën a yomb xam daal mooy nga ne muxtaarum timis mi ngi tàmbalee ci fi jant bi soyee ba shafaq fàddu. Shafaq mooy xong-xong yi nga xam ne mooy des fi jant bi soye woon, bu demee nag baraaf, loolu moo tudd fàddu shafaq. Foofa la muxtaarum timis yam, gee nag tàmbalee foofa. Wal muxtaaru muxtaar ma lil xishaa yi ñeel gee min maxibi shafaq yi mi ngi tàmbalee ci fàddu shafaq ilaa tulusi layli ba ca sulusu guddi ga al awwali ga aji jëkk. Muxtaarum gee mi ngi tàmbalee ci fa timis yemoon, maanaam xong-xong yi nga xam ne mooy des fi jant bi soyee bu demee ba raaf, foofu la timis yem, muxtaarum gee tàmbalee foofa. Dana dema dem nag ba boo defoon guddi gi ñetti xaaj, xaaj bu njëkk ba war a jeex. Loolu nag kon day wóote ndax xam nga guddi yi dañuy gudd ak gàtt, waaye jàppal ne daal fa jant ba soyee ba fajar fenk diggante bi boo ko defee ñetti xaaj, xaaj bu njëkk ba fu mu yem rek fa la muxtaarum gee yem. Wa daroori yuhuma seen daroori yi ñoom ñaar ila tuluuxil fajri jëm na ci fenkuk fajar. Timis ak gee ñoo bokk daroor yi ba fajar fenk, nga xam ne kon timis moom daroor yoom dana yàgg lool, ndax boo seetloo léppi muxtaarum gee dugg na ci daroor yu timis. Ci kaw teqale kon ngay wax ne fi xong-xong yi raafe ci sow bi foofu la muxtaarum timis yemoon, kon daroor yoom foofu la tàmbalee ba fajar fenk. Gee itam nga ne guddi gi boo ko defee ñetti xaaj, xaaj bi njëkk ba fa mu yem fa la muxtaaram yemoon moom gee, kon la dale foofu ba fajar fenk mooy daroor yoom. Ba tey moom it nee nañu suñ demee ba suñ digganteeg fajar di fenk genn julli xaj fa, dañ koy far moomale gee mi nga xam ne moo mujj te bàyyi timis. Wal muxtaaru muxtaar ma li subhi ñeel suba minal fajri mi ngi tàmbalee ci fenkuk fajar ilal isfaari ba ca set ga al a'la ga gën a kawe. Muxtaarum suba mi ngi tàmbalee ci bu fajar xaree ba leer gi tasaaroo. Leer googu mi ngi bàyyikoo rek ci jant bi bëgg a fenk si rek, ci moom la bàyyikoo. Leer googu nag bu xaree ba tasaaroo fa la muxtaarum suba tàmbalee. Dana dema dem nag ba bët set ba bu kenn dee ñëw boo xoolee kanamam daal di koy xàmmee bu fekkee muuru ca dara. Foofu la muxtaarum suba yam. Wa daroori yuhoo daroor yoom nag ilaa tulooxi samsi jëm na ci fenku jant. Bu bët setee ba boo xoolee kanam mën koo xàmmee, foofa la muxtaarum suba yemoon. Fa la daroor yoom tàmbalee nag ba catu jant bi génn. Bu jant bi tàmbalee fenk rek xamal ne daroor yu suba jeex na. Kon nag xàmmee muxtaar ak daroor yi baax na ci, ndax nee nañ la boo yeexee julli ba muxtaar ma jeex te amoo ngànt da ngay amee bàkkaar bu rëy rëy.
Rawante na nag kon nga yeexe julli ga bañ koo julli ba yaari waxtoom yépp jàll, nga xam ne daroor yi sax jàll na ci lu amul benn ngànt, loolu moom bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy rëy. Léegi nag waxtu julli yi am nag jàppandi foo toll rek ñu mën laa jox calendrier boo xam ne at mi yépp da cay nekk, bis boo toll xam julli gu ne fa muxtaaram tàmbalee ba fa mu yem. Wal qadaa'u fay ga fil jamihi ci lépp maa waraa azalika mooy la nekk ca gannaaw loolee, wala nga ne maa mooy la nga xam ne waraa zalika nekk na ci gannaaw loolee. Maanaam bala ñu ko tuddee fay bor daa fekk julli ga yaay waxtoom yépp jàll, muy muxtaar ak daroor yi nga door di julli. Waaye boo jullee ca muxtaar ma ak joox la, maanaam julli ca waxtu wala, boo jullee ci daroor yi ba tey ak joox la, julli ca waxtu wala. Waaye gis nga niñ ko teqalee nag moom doo sañ a yéexe julli ba muxtaar ma jàll ngay julli ca daroor yi te amoo ngànt. Wa man axara ku yéexe asalaata julli ga xataa xaraja ba génn waxtuha waxtoom wa, fa alayhi war na ko zambun bakkaar azimun bi aji rëy, illa an yakuna ndare bu dafa nekk naasiyan di aji fàtte aw naa iman wala muy aji nelaw. Ku yéexe julli moom ba waxtu wa jàll dana gàddu bàkkaar bu rëy rëy, lu may na nga xam ne ngànt ko waral. Bokk na ci ngànt yi nag fàtte mbaa nelaw. Addis ba nee na rufi'a an ummati alxata'u wan nisiyaan, koo xam ne xelam dafa faay waxtu wa mbaa mu fàtte ko ba waxtu wa jàll, du tax mu am ca bakkaar, da koy julli rek waaye du ci am bakkaar. Koo xam ne itam da doon nelaw, amut ku ko yee, amut lu mën a def ba yeewu itam ci jumtukaay yi yeete ba waxtu wa jàll, moom it du ci am bakkaar. Ngànt yi ëpp na yaar yooyu sax fàtteeg nelaw, waaye dafa yem ci yooyu yaar. Waaye nag ab jullit dafa war a farlu ci sàmmoonteeg waxtu yi julli juróom, ndax suñ boroom dafa fonk waxtu yooyu lool, te it ni ko yitte àddunaam jiitale ak ni ko yitte àddunaam yitteele ba nga xamee ne tey bu doon ñaan fenn kayit yi koy tax a mën a tukki ñu jox ko waxtu, waxtu du ko fàtte, wala bu dee dem ci avion mbaa loo xam ne bu ko rendez-vous ba rawee rek dana sonn, nam cay farloo ba rendez-vous ba du ko raw du ko fàtte, na def noonu rek ci waxtu yu julli ba tey. Wala tusalla deeful sañ a julli naafilatun naafila ba'da salaati subhi ci gannaaw jullik suba ila irtifaahi samsi ba yëkkatiku jant, wa ba'da salaatil xasri ak gannaaw jullik takkusaan ila salaatil maghribi ba jullik timis, wa ba'da tuluuxil fajri ak gannaaw fenkuk fajar ilal wirda ndare wirda wa mooy ndare dog ba li naa imi ñeel aji nelaw xan walis ko, waxinda julloosi imaamil jumuhati ak fa tooguk ilimaani ajjuma ja xalal mimbari ci kaw mimbar ba, wa ba'dal jumuhati ak gannaaw julli jumaa ga xataa yaxruja mbate mu génnee moom ilimaan minal masjidi ci jàkka ja. Naafila mooy julli goo xam ne yaa ko coobareew di ko def rek ngir yàlla, ngir bëgg tuyaaba, waaye waru la. Moom daa am waxtu yoo xam ne dañ ko caa araamal, am waxtu yoo xam ne dañ ko caa sib, nga xam ne bañ ngaa def moo gën def ga. Man ngaa takk ne gannaaw bu fajar fenkee, moo xam nodd nañu salaatu moo xam nodduñu salaatu, dañuy daal di sib lépp luy xeetu jullig naafila ba mu des ñaar rakkay fajar. Ñaar rakkay fajar moom loolu mooy waxtoom. Te it boo ko jullee door ñëw ci jàkka ji te fekk ilimaan taxawalut, da ngay xaar rek ba mu ñëw nga ànd ci jullik farata gi, waaye doo nuyoo nuyoo jàkka, doo defaat beneen fajar, da ngay toog rek xaar ba ñuy julli nga ànd ca. Su fekkee julli woon fajar sa kër nag, kon boo ñëwee jàkka ji da ngay daal julli ñaar rakkay fajar yi Daal toog ba ñu julli farata ja. Waaye nag bu nuyoo jàkk ba noppi door di def ñaar rakkay fajar, da ngay def rek ñaar rakkay fajar mu daal di wecci nuyoo jàkka. Ba tey nag koo xam ne daa amoon dog boo xam ne guddi gu ne muy yeewu julli ko, tey nag mu biddanti naaje yeewu ba fajar fenk, daañu ko may dog ba mu aada woon a julli guddi gu ne mu gaaw rek julli ko balaa julli suba. Waaye nag bu dee julli dog boobu nay bàyyiwaale xel julli suba gi, bu naree raw rek mu daal dagg dog boobee mu doon naafila dem ca farata ja. Ak it safaak wetar, safaak wetar itam su fekkee dafa nelaw biddanti ba fajar fenk defu ko woon itam, daañu taamu rek mu daal di gaaw def leen door a julli suba, ndax wetar moom dañ koo fonk lool. Julli sunna yi moo ci gën a màgg, nga xam ne bu julli farata yi jàllee moom benn rakk wetar boobu moo gën a màgg ci julli sunna yi. Kon bu ñu nee gannaaw bu fajar fenkee sib nañu naafila ba mu des yooyu ñu la wax, xamal ne ba mu des yooyu ñu la wax, xamal ne ba mu des yooyu ñu la wax, xamal ne ba mu des yooyu ñu la wax, xamal.